Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañu déplacé wu ñëw ba fii ci Poste Thiaroye yi, plus précisément ñoo ngi tableau Tivaouane, ñëw seet si benn waay Yàlla, ñëw seet si benn kilifa, benn nit ku yéeme, borom xam-xam lool lool lool. Di leen wax gis que ne bàyyi leen xel ki ma seet si tey, parce que njariñ lu bari mi ngi ci. Maa ngi seet si Serigne Sanou Ngom bu Sëñ Fallou, borom jinne yi. Moom laa ñëw seet si tey fii ci tableau Tivaouane, tout près de Poste Thiaroye. Di leen wax gis que ne ay njariñ kese moom ngeen nar a gis ci waa ji ma ñëw seet si, parce que dafa am lu mu denc lu bari. Ma déplacé wu ñëw seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci lu bari aussi, li nga xam ne moom lay ci lay yëngu, li nga xam ne moom la mën a jariñ askan wi, li nga xam ne ñenn ñi réer bëgg a gindee ko buñ fi ñëwee, ñi nga xam ne ñoo tawat, am ay jafe-jafe, bëgg a faju et tout et tout et tout. Bokk na ci li tax ma déplacé wu ñëw fas yéene séq ak moom waxtaan. Serigne Sanou Ngom ba Sëñ Fallou, borom jinne yi, mooy sama invité tey. Kilifa gi, maa lay nuyu. Naka yitte yi?
Ñu ngi santaat Serigne Touba, di gërëm Serigne Fallou.
Serigne Sanou Ngom laa jàkkaar lool nii.
Waaw, loolu la gaa yi wax.
Soppey Serigne Fallou Mbacké.
Waaw, taalibe Serigne Xaas Mbacké.
Taalibe Serigne Xaas Mbacké. Nekk fii ci Poste Thiaroye yi.
Waaw.
Tout près de tableau Tivaouane. Kilifa gi, keroog dañoo gisee, yàggul. Ma ñëwoon seet si sama benn boy. Foofu lañ gisee.
Waaw.
Waxtaan som. Ma ne yow, sunu waxtaan xajul foofu.
Dëgg la.
Ma ne yow, foog ma déplacé wu, jël sama temps, ñëw jàkkaarloo ak yow.
Waaw.
Parce que gëm naa ne am na njariñ yoo xam ne yaa ngi ko denc, loo xam ne mën nga ci jariñ askan wi. Boo doon présenté wu, avant tout da nga naan yow yaay kan?
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp rek, di ziar ñëpp, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di sant samay waajur bu baax, ndax mën naa ne lii lépp ñoom la. Waaw, bu ñu doon présenté, dañ naan Serigne Sanou mu Sëñ Fallou moom, daanaka ñi ko xam dëgg xam nañ mooy kan ci liggéey bi.
Ñi ko xam dëgg.
Waaw.
Ñi ko xamul nag ñoo tax ma déplacé wu tey.
Waaw, ñooñu
Parce que tey su ma sañoon, Sénégal gépp dañuy xam kan mooy Serigne Sanou Ngom.
Incha Allah.
Voilà.
Serigne Sanou de ab ndaw la luy jaamu Yàlla, ñëw pour dimbali jaam yi. Suñu mel ni li xew léegi gën a bari lool, muy rab ak liggéeyante bi ne suñu biir.
Defante.
Defante bi ne suñu biir.
Ok.
Waaw.
Ak wàllu rab.
Wàllum rab, wàllum defante. Daanaka boo ko gisoon sax fu mu dal, mën naa ne boo ko indee léegi, ci kàttanu Yàlla, buñ suñu borom jibalee dëgg, balaa moo am 15 minutes ma jug dox. Loolu ñi may àndal xam nañ ci dara, ndax def naa ko seen kanam, du benn du ñaar.
Koo xam ne ay rab ñoo ko jàpp sonal.
Ay rab a ko jàpp sonal ko ba mënta dox.
Waaw.
Bu ñëwee léegi dox.
Bu ñëwee léegi day jóg dox ay soxlaam.
Maa la ko wax.
Ah, loolu yow yaa ngi ko toogaale.
Loolu suñu borom moo ko def ci man.
D'accord. Avant tout, dama naan xam-xam bi fan la fan maanaam fan nga ko jëlee?
Xam-xam gi moom, wax dëgg fa Yàlla, du bett kenn, ndax dañoo judd fekk ko. Dañoo judd fekk suñu baay. Daanaka mën naa ne sama papa rakkam yëpp ci la ñuy liggéey. Ñii ay jànkatu xasida lañ, ñii ay sëriñ lañ. Waaye ñun dañoo dem ba dañ si am ndigal, moo tax ñu def ko.
Da nga dem ba am ci ndigal.
Waaw. Ba ñu mosuma ko rêvé nag.
Da nga dem bañ ne la defal.
Waaw, dañ ma dem bañ ne ma defal. Lu metti dal ma ci. Loo xam ne du waxu.
Waaw, du lu ñuy wax publiquement.
Du lu ñuy wax daal, mais lu metti dal nañu si daal, balaa ñu koo jël.
D'accord, parce que loolu tamit
ma nekkaloon moom, ba ma dalee, xam nañ fa ma jëm.
Loolu tamit dama koy dégg des fois, nee nañu am na ñoo xam ne dañuy judduwaale ko.
Waaw.
Mais boo demee ba toll ci benn âge bi, da nga koy jël par la force.
Loolu koy
Parce que mission lay nekk. Da ngay am mission boo xam ne da ngay war a gindi jaamu Yàlla yi. Da ngay war di dimbali jaamu Yàlla yi, parce que des fois am nit ku feebar, am lu ko dal lu metti, lu yéeme, fekk la koy faj mi ngi fi.
Dëgg la.
Kon mission boobu, yow boo ko bañee rek, après lu metti dalay dal, mais da ngay obligé nangu mission bi, tegu ci yoon bi.
Wallaay, boo Def ko rek may nit ñi jàmm moo gën, mais sinon boo ko defoo rek mën na laa jural leneen.
Mën na laa jural leneen.
Waaw.
Ba tax nag yow nga jël.
Waaw, damaa jël.
Ok.
Waaye tëb ma tëb rek jël, ndax bañ naa. Ni samay morom def, bañ naa ba sonn. Muy gën a métti ci man. Ma ne daa am taxoon ne ma jël, ma jël, mais suñu borom dimbali na ma ba lu ma ci bëgg a faj, maa ngi koy faj.
Nga jël mission bi.
Waaw.
Ci wàllu faj ngay yëngu.
Ci wàllum faj ak wàllum këyit ak yëpp dama ciy liggéey.
Ak wàllu këyit.
Waaw.
Ak lépp.
Ku bëgg a tukki kay, boo ñëwee, bu ñu déggoo, léegi ma leen la nga dem sa yoon. Bu dee ñaata qualité, bu ñu ñëwee moom daanaka suñu borom may nañu.
Ah, ñaan boobu mi ngi fi.
Waaw, bu baax sax. Bari na sax ñu nekk foofu ñoo xamante ni dañuy am problème kayit ñëw te Buñ ma woowee, amul benn biteel bu ma leen di yónnee, fii laa toog liggéey leen lépp.
Doo leen yónnee dara.
Jaru ko.
Fii ngay toog liggéeyal leen lépp.
Loolu la Yàlla def si ñun.
Ça veut dire que ne ki bëgg a tukki déjà mu dëgër, bu ñëwee ci Serigne Sanou Ngom day am satisfaction.
Ci kàttanu Yàlla, bu ñëwee dañ tey suñu borom jubale ñu. Dana dem si demin gu rafet bu gaaw.
Bi nga ne da ngay ñaan ci wàllu kayit.
Waaw, ci Waaw.
wàllu papier, ku bëgg a tukki. Wala ku tukki sax am fa ay xat-xat, am fa ay jafe-jafe foofu mu nekk. Bu la woowee.
Ma liggéeyante ci mu gaaw, te li tax ma wax ko sax tëb ma tëb bokk na dama koo liggéey ay nit.
Da nga ko defal ay nit.
Am naa sax sama client boo xamante ne nii daanaka mën naa ne barki démb la ñëw. Te kooku la ma ko liggéey du lu ñuy wax.
Du looy toog di ko wax en public.
Bu doon ku ñu liggéeyal wax ko, kon mu neexoon, mais ñu liggéeyal ñëpp bañ gisal seen bopp. Ñoom bu ñu gisee nañ xam.
Dañuy gis satisfaction totale.
Bu baax sax.
D'accord, loolu benn point la. Beneen point bi mooy lu jëm ci wàllu faj.
Faj moom Yàlla dafa def ne suñu borom dimbali nañ si bu baax a baax, te ndamuwuñ ko nag. Te yootuwuñ ko, dañ ñu ko jox.
Yootu woo ko, dañ la ko jox.
Waaw.
Lan ak lan ak lan ngay faj?
Man damay faj rab.
Rab.
Rab dama koy faj. Buñ la liggéeyee ba ngay bëgg a dee, te yow sa instant yi moo am si jamono liggéey la ba ngay bëgg a dee, moo doo mën dara.
Ku nekk ci yoon di dem di évoluer, ñu kar ko, liggéey ko, def ko yoo xam ne.
nit ñi Kër yëpp la am sax. Da ngay gis ñaari wujj, kii am doomam, mu xam ne kee doom kee mi ngi nekk ci yoon. Mais da nga naan comme que sama doom amul nangam, xaaral ma teekee, bu demee du baax, sama gàcce la.
Loolu yàgg na Loolu yàgg na fi.
nit ñi dañoo fàtte Yàlla. Yàgg na fi, dañoo fàtte
Kër yi, koñ yi, bërëbu liggéeykaay yi, partout des fois concurrence day am.
Jamono ji gerte caaf sax boo koy jaay, dinañ jóg pour yàqal.
Fexeel aaral sa bopp.
Aaral sa bopp bu baax. Man de bokk ni may dundee laay wax. Tey jii suñ ma yónnoon si biir fu ma dem jëndi tàngal sax, balaa maa génn dina am na ma génnaale.
Kon daal ku lu kuy liggéey, ku lu kuy jéem dara, war nga mën a aar sa bopp.
Bu baax sax.
Kon bàyyi sa bopp nii nii rek instant bi wóorul jamonoy tey.
Boo ko defee boo dee da ngaa xaru.
Ah, ku ko def boo deewee da ngaa xaru.
Ndax suñu fa doon wax naan ku dul takk ku ne doo tekki.
Sëñ Fallou Mbacke.
Te fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi.
Te lu mu wax takk ko téere.
Moom lañ takk la.
Maam Fallou.
Waaw.
Ndeysaan. Buñ fa jógee da nga ne wàllu rab ngay faj.
Bu baax.
Ak lan?
Hémorroïde.
Hémorroïde.
Dama koy faj.
Da ngay faj hémorroïde.
Waaw.
Ak lan?
Liggéey bi na ci yaram.
Liggéey nit ku ñu liggéey.
Ñu raxas ko ba mu set wicc.
D'accord, avant tout dañuy njëkkee ci wàllu rab.
Boo bëggee xam ki la ko def it.
Waaw.
Boo bëggee xam tur bi. Boo ñëwee ñu wax ne diw la. Boo ko weddee, boo nee kooku tur boobu amul sa kër, ma delloo sa xaalis ba may la.
D'accord, loolu mooy assurance. Mais dañuy dellusiwaat ci wàllu rab. Am nañu wax ne amul.
Koy wax ne amul dalaa jàpp ko.
Ok.
Koy wax ne amul.
Wax ne rab amul dalaa jàpp.
Te semaine bii rek mën naa ne faj naa si ñaar ñoo xamante ne sonaloon na leen lool.
Ñaar.
Ñaar.
Góor wala jigéen?
Jigéen. Rab yi fi mu toll nii jigéen ñi la gën a sonal.
Jigéen ñi lañ ëppee.
Ndax ñooy sol col gu bon gi. Ñoo koy sol.
Xale Ci xale jigéen ñi la ëppee.
ci ñoom la gën a ëppee. Ci ñoom la gën a ëppee moom. Ci ñoom la gën a ëppee.
Mais Lan la rab di def ci nit?
góor ñi am nañ ko nag. Rab moom mën na laa def loolu lu ne.
Comme lan?
Rab mën na laa def loo.
Mën na dofloo nit.
Mën na la def loo.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mën naa téye sa wërsëg.
Mën na tëj nit. Um ko.
Mën na laa tëj complètement.
Waaw, ba doo am dara.
Loo dem pour lijjanti sax.
Mu
du sotti. Ni mën na laa woo léegi ne la ñëwal 50 000 ngi tegee kaay jël. Balaa ngaa yegg fekk mu jox ko keneen.
Ah, loolu rab da koy def.
Loolu rab da koy def.
Ak lan?
Bopp bu diis, rab da koy def.
Bopp bu diis gan.
Gént gu bon.
Waaw.
Rab da koy def, seytaan da koy def.
Boo ne gént gu bon mooy?
Comme ça maanaam mën naa ne maa ngi jëm ci kàddu gi, mais gént di sëy ak dara.
Ok.
Maa ngi jégalu ci kàddu gi bu
Waaw, non, non, jégalu amu fi. Sëñ bi, dama déplacé wu pour nga wax. Te boo bëggee gindi nit ñi, il faudra nga wax ñu comprendre.
Mais teggin da cee baax.
Waaw, d'accord.
Ndax dañ koo baaxoo teggin.
D'accord, d'accord, je suis d'accord.
Surtout ku bokk Nuuru Daara ni nag.
Je suis d'accord sax, teggin gi da ciy baax.
Teggin da ciy am.
Mais des fois tamit mën nga junj rek. Nit ñi comprendre.
Am xel, mais du ñëpp am xel jamono ji.
Ah d'accord, waaw, loolu tamit am na ci.
Du ñëpp am xel.
Loolu tamit am na ci.
Waaw.
Kon daal li nga lim ni rab da koy def nit.
Rab da koy def nit.
Dafay dofloo nit.
Dafay dofloo nit.
Day um nit.
Góor sax mën naa am rab. Bëgg a takk jabar. Dem ba yëpp may ko njëkk. Ku jigéen nga faatu. Ñu yaakaar ne feebar ko rek te du loolu.
Fekk
dafa am rab bu fiir. Dafa am.
Maanaam rab bi mooy dem rey.
Jigéen, te loolu dafa am sax si jigéen. Am na jigéen ñoo xam ne tey jii dañuy dem ci nit ne ko xoolal ma sama wërsëg maag diw. Ba xam dem na. Mais wërsëg jaru xool. Xoolal seen rawaan moo ko gën.
Rawaan.
Waaw.
Waaw, mais xam rab ak rawaan beneen affaire la.
Beneen affaire la. Bokkuñu sax.
Rawaan beneen affaire la.
Beneen affaire.
Rab beneen affaire la.
Rab beneen affaire la.
Jinne beneen affaire la.
Bokk na ñoom ñëpp.
Moom Bu ko kenn wax, nañ ko ba fa mu nekk.
Ñett yu bokkul la. Non, mais ñett yu bokkul la.
Waaw, ñett yu bokkul.
Ah.
Waaw.
Rawaan.
Jinne.
Benn affaire la.
Benn affaire.
Rab leneen la.
Waaw.
Jinne leneen la.
Wallaay.
Bokkul.
Bo mun ñoo bokk.
Rawaan mooy lan?
Xam nga garab dafa bari. Niima am na.
Aha kay.
Gerte tubaab am na. Saf-saf am na, mun ñoo bokk. Te boo si ñam bu ne bokkuñ caf ko.
Aha kay. Aka moo leer.
Waaw.
Aka moo leer.
Bokkuñu caf ko mukk.
Avant tout ci rab lañ nekkoon. Mais rawaan da nga ne nit ki bu ñëwee na laaj est-ce que seeni rawaan ànd na.
Merci.
Avant toute chose.
Mooy boole nit.
Rawaan ñooy ànd.
Ndax rawaan mën na laa def loolu xamante ni sa sëy. Ñu bari wax dëgg fa Yàlla nit ñaa ngi bàkkaaru ci lu ñu xamul. Ñu bari ñu ngi jekk ba si àgg xaru. Ñu ne moo ko tey. Ñu bari ñu ngi nekk ak seeni borom kër. Jam leen ñu sedd ñu ne ñoo ko tey. Te fekk du benn tey ñu ko. Loolu la koy def loo. Tey jii nit mën na laa takk léegi. Ngeen nekk ay xarit lool. Nekk ci jàmm chaque jour. Mais wàllum sarax da ciy jouer.
Wàllu sarax.
Sarax.
Ok.
Sa saraxu rawaan boo ko respecté wul normal, mën na laa def loolu loo bëgg a def.
Rawaan bi saraxam boo ko respecté wul.
Merci.
Mën na la defloo.
Nit ku nekk da nga am sa sarax.
Ay wax lu leer.
Nit ku nekk nekku da nga war tëb tëb rek saraxe lii.
Ku ci nekk da nga am
Ku ci ne da nga am la war a sarax. Des fois da ngay gis koo xam ne sarax baax na lool. Mais nag am na sarax yu tëj nit.
Am na sarax buy tëj nit.
Buy tëj.
Ah, boobu de mosuma ko dégg.
Lu leer sax.
Non, boobu mosuma.
Tey jii mën ngaa war ngaa mën a saraxee, tey jii ma jox exemple, mën ngaa war ngaa mën a saraxee tàndarma. Dem ci nit. Ëllëg mu génne loolu tàndarma. Mu génne loolu guro wala dara. La nga liyante gën a dëgër na far.
Ok.
Sarax waroo tëb tëb rek gën jëw ne defal nangam, da nga ko war a xool xoolaat ko ba muy ñetti yoon saraxam normal nga ne ko génneel nangam.
D'accord, loolu leer, loolu leer na, loolu leer na. Mais li nga expliqué nii rab da koy def nit.
Bu baax.
Léegi ne nga xale jigéen lañ gën a sonal.
Parce que ñooy soccol gu bon gi.
Ah, loolu moo waral rab yi sonal leen.
Ah, rab dafa bëgg lu baax di.